Internet Dakar Buzz TV, nuyuwaat nañu leen bu baax a baax, rawatina yéen ñi nga xam ne yeneen seetaan émission Seen Cas. Ñu ngi fii ci cité Tawfekh, lu doy waar moo fi xewati, muy ab soxna boo xam ne fekk nañ ko ci néeg bii ñu nekk, daal di koy faat. Ci information nag yi nga xam ne jot nañu ci am, ñu ngi wax ne ñett ñoo def lu ñu mel, ñi naan dañ koo sàkku sax ba pare doog koo faat. Ak lu ci mënti am, ni ko Dakar Buzz di defee saa su ne bu xew-xew amee, ñëwaat nañu fii ci si nga xam ne mooy cité bi, jéem a jokkoo ak askan bi. Ñu ngi ñaawlu it lu jëm ci wàllum insécurité, ndax sécurité am na fi mu déet, yan jéego la ñu ci war a dolli ngir loolee mën a saafarawu? Ak lu ci mënti am rek di ngeen ko xam, ngeen ànd ak ñun ci biir Dakar Buzz TV. Internet yi, comme ni leen ko waxee woon ci cité Tawfekh, li fi jot a am muy rek leneen lu toftalu ci fitna yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fan yi ci Sénégal, nu muñ koy defee saa su ne. Ñu nekk nag ak ki nga xam ne moom mooy bàjjenu gox bi, nara dellusiwaat ci mbir yi naka la demee woon. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Ndeye Jaxate.
Yow yaay bàjjenu gox fii ci cité Tawfekh. Xew-xew bi fi am, ñu ngi leen di masawu. Est-ce que mën nga dellusiwaat rek ci ni nga ko yëgee?
Waaw, wax nga dëgg. Xew-xew bi fi am fii mi ngi nekk Cité Tawfekh, mi ngi nekk Darou Rahman 4, quartier Seydi Dem, foofu la. Léegi comme xew-xew bi ni ñu ko yëgee nii, ñun daal dañoo yeewu ci feetu Korité bi war a kii. Léegi chef de quartier bi dem di ziyaare ji, bi mu dem di ziyaare ji ci la dem fekk xew-xew bi am. Noonu rek lañ ko yëgee. Mais fii nag boo bëggee dégg dëgg mooy sécurité bi dafa des.
Ci naka?
Ci fii nii amuñu làmp.
Ak ni mu yaatoo nii yëpp.
Ak ni mu yaatoo, amuñu courant, amuñu ndox, amuñu yoon. Xam nga fii fekkonte nii courant ngi fi tey jii nii, maire bi bala ñu ko def ñaawte fii kon dëkkandoo yi nañ génn. Xam nga fii dafa xaw a ginnaawe. Su fekkonte ni leer na di buñ kenn ku njëkk a dégg soo yuuxoo ñeneen dinañ ñëw. Mais lëndëm gi da ngay wax ni ku dégg soo doo ñimee kii, doo ñimee yuuxu. Bàyyi yuuxu.
Ñu ngi naan dégg nañ yuuxu mais ñeme wuñu woon génn.
Waaw kay, loolu la demee nag. Ñàkk sécurité bi moo waral loolu. Su fekkante ni am nañ courant wala mu fekk jigéente nañ kër, xam nga fii dafa xaw a wéet. Mais fii daal boo bëggee dégg dëgg mooy moom wax dëgg Yàlla amuñu sécurité.
Te nga nekk ci Sénégal tamit soriwu leen noonu.
Wax dëgg Yàlla amuñu courant, amuñu ndox, amuñu yoon, te ñoo ngi ci Sénégal. Mais ku ñu jàppale ci loolu ñu jël. Fii ñu nekk nii, gis nga kër gi jàkkaarloo kër maire bi nii, man am na kii tamxarit goo xam ne nii ay yamb bisub tamxarit xamuñu luñ feetoo. Kër gi jàkkaarloo sama kër, teen bi ay yamb dafee nekk. Léegi nag yamb yi ñëw sonal ñu, dal ci sama waa kër, dal ci kër gi yëpp, dañ ko mujj kër, dañ ko mujj tëj, taal ay kii pour ñu mën a dem. Xam nga fii nii boo bëggee dégg dëgg, ku ñu dimbali ci ndox, dimbali ci courant, dimbali ci wàllu sécurité boo xam ne tey jii ñaaw def ko ci ñaawteef bu ñëwee dinañ mën a xam ñun waa ak tabax yéegu di daal dinañ wax dëgg Yàlla boo bëggee dégg dëgg fii moom amul sécurité.
Autorité yi gox bi, maire beeg yooyu, ndax jéem ngeen a jokkoo ak ñoom?
Waa maire bi maanaam sànq ñëw na fi moom, bi mu ko déggee wax nañ ko, léegi la fi jóge, léegi la fi jóge. Mais ku ñu mën a jàppale daal, wax dëgg Yàlla sonn nañ te ay xale lañ yor. Xam nga ni fii yaa ngi yor ay xale yoo xam ne dañuy jàngi, suñ génnoon tey ji mën nañu jël tabax dugal leen ci tabax yéegul yi tamit dara wóoru ci. Soo bëggee dégg dëgg, ku ñu dimbali jàppale ñu, may ñu courant, may ñu ndox, may ñu yoon woo xam ne suñ ñëwee mën may ñu école boo xam ne suñu doom fa la ñuy mën a jàngee ji, ñu jël. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu Mame Fatou, dëkkandoo nga woon ci ki ñu faat, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu. Présenté wu, maa ngi tudd Mame Fatou Ba. Waaw.
Ki ñu faat xam nga ko?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Nan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, wax dëgg Yàlla maire bi moom maire bu baax la, amuloon kenn affaire tamit wax dëgg Yàlla. Fii la dëkkoon ñu dëkk bu rafet tamit wax dëgg Yàlla. Mais problème bi ni ñu ko yëgee tamit mooy chef de quartier bi dañoo xëy comme fête événement, dañuy dem di nuyoo, mu dem di nuyoo, après ci la dem di ko nuyu, ñu dem fekk xew-xew bi am.
D'accord, maire bi dara jotu ko, mi ngi woon ak xelam ak yooyu yëpp?
Franchement dara jotu ko, dara jotu ko wax dëgg Yàlla.
Alors nan ngeen ko dundee en tant que ngeen bokkaloon kon tey jii ñu faat ko, ban yëg-yëg ngeen am, tiit ngeen wala?
Dëgg Yàlla tiit nañ, naqarlu nañ ko trop tamit parce que neexu ci xol. Dëgg Yàlla kum doon sa mbokk wala kum doon yow rek du neex say mbokk. Dëgg Yàlla metti na trop dëgg Yàlla.
Kañ nga ko mujjee gis maire bi?
Maire bi barki démb ci ngoon laa ko mujjee seen. Wallaahi lazim, barki démb si ngoon laa ko mujjee seen. Mais lii yëpp tamit insécurité moo ko waral ak ñàkk éclairage public, parce que buñ ko amoon peut-être lii yëpp duñ ko subir. Boo xoolee fii yëpp dafa lëndëm, amuñu fenn foo xam ne si ne poto lampe mu ngi fay tàkk. Lampe yi ñu fi am jëriñ ñu dara parce que day tàkk bu nit rombee mu fay, amul benn sécurité. Xam nga bu ñu sañoon tamit ñu am éclairage public, parce que kër yi eggul li ñu fi gis yëpp ñàkk éclairage public moo ko waral. Kon boobaa ñi moom seen kër yi dañoo eggali seen kër yi ñëw dëkk si, su ko defee ñu am sécurité. Waaw, loolu la. Ok, merci beaucoup.
Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Naka nga tudd?
Anta Bey.
Ñu fekk la fii ci cité Tawfekh, comme jot nga dellusiwaat ci xew-xew bi nga xam ne jot naa dal.
Ah, xew-xew bi de moom metti rek la def. Fii mooy Daaru Rahman 4, quartier Seydi Dem. Metti rek, ndaxte daal comme ni ko chef de quartier yëpp di defee, sunu chef de quartier noonu la koy defee. Dugg na ci kër yëpp, balawante ak saafonteeg ñun. Bi mu génnee sama kër la jëm këram, fekk loolu am fa. Saay saay si dugg fa, def ko nu dul noonu, rey ko, jëli matelas ak yëpp teg ci kawam. Fii nag ku ñu may ay làmp ak ndox ak yoon wu leer ak poste police ñu jël, ndax benn fi nekk te dafa sori. Te boo leen woowoon tey ji, boo jaaxle woon ba woo leen, bala ñoo ñëw wala sax duñu la bu jël. Boo leen doon woo téléphone tey ba ëllëg duñu ñëw. Ñu bëgg poste police bu ñu gën a jige. Ñaawte ñiy daan def ñaawteef ñëpp Tivaouane Peulh fii la ñuy daw wut si, ndax fii lëndëm na, am nay tabax yu yeggul, fii fu ñu làqatu dafee yomb. Ngeen dimbali ñu ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Ku ñu dimbali ci loolu daal ñu sant la. Gis nga paan yaa ngi nii.
Waaw, mi ngi wax sax léegi ne ñu am xew wala ñu wësi nag yooyu, bu ñu bëggee togg dañuy root. Jafe-jafe yooyu da ngeen koy dund?
Waaw, dañuy rootalante. Buñ nee suba la la ñuy dem ca teen ba di root.
Xanaa ndox mi moom mooy ndawtal bi wala?
Déedéet, du tee dañuy ndawtal, du tee dañuy ndawtal, ndax tey jii buñ suba la xew wi, ñu ngi nii suñuy paan, ku nekk di nga roota roota root ba bërigo yi fees. Bu ñu paree ñu daal di xooli suñuy sew teg, bu ca suba saa ñu teel a xëy si ñëw togg. Bu ñu paree dem sangu ba set ñëw, ku ci nekk loo am nga ndawtal, ñu bindal la sab kay. Nii la ñuy dunde fii, metti torop nag.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Bébéka, madame Dem.
Nga nekk soxna ci chef de quartier bi. Li fi jot a xew, nan nga ko yëgee ak nan nga ko analyser?
Comme ni ko ñëpp léegee rek, parce que man maire bi dimanche bañ ne suba la Korité, romb na ma sama buntu ko yenu siwo dem ci feene sama dëkkandoo ba jënd fa mburu ba dem. Mais par la suite ay 10 heures 11 heures ci la fa délégué bi dem ànd ak délégation di baalu àq. Noonu ci la fekk ñu def ko jëf ju ñaaw jooju. Mu metti tamit lool, muy Korité boo xamante ne dootuñu ko fàtte ñun. Parce que maire bi wax dëgg Yàlla jotewut ak kenn dara, wax dëgg fa neex Yàlla, feebaru dara dali ko tamit aussi.
Lu mel ni mu ngi fi soog a am.
Waaw, c'est la première fois, parce que man am naa fi 5 ans, mais fi laa fekk maire bi. C'est la première fois tamit moo am fi.
Lu jëm ci wàllum insécurité beeg ñàkk ndox yeeg yooyu, en tant que jigéen, nan nga ko dundee?
Metti lool, parce que ñun ñu ngi nii, kuy wasin guddi sax, man moom de ma part personnelle ay numéro borom charrette sax laa yor, puisque bu la mat yeewee guddeeg yooyu ñoom ngay woo, parce que oto boo wax fii sax du nangoo ñëw. Charrette yi moom ngay obligé di yor seen numéro, parfois ñu ñëw, parfois duñ ñëw, wala sa dëkkandoo moo lay jàppale bu dee yor na charrette wala dara, ñu teg la ci charrette. Xam nga loolu wóoru ci jigéen ñu lay yóbbu. Gis nga fil yi, fil bi boo ko toppoon tey jii di nga dox ba ca wetu ñàgg HLM, fa la fil ba jóge.
Muy filu courant xanaa clandestinement la.
Clandestinement la, kër yëpp nag càpp ci. Muy indi jëye bu ne am na màggal boo xamante ne Yàllaa ci def sutura, dafa maas benn xale bu am 5 ans, mais Yàllaa ci def sutura. Ñuy dund loolu lépp nag, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu wax ko fu ne nag, metti lu ko fu ne. Lampe solaire la fi monsieur le maire maye woon, mais 5 lampes la. Gis nga ni mu mel nii, quartier bi sax ëpp na nii, ëpp na nii, mais ñun daal lii la ñuy dund. Gis nga suñu paan yu nii, dañoo roota root ba suñu loxo yi dafa wow, xamuñu ñu ngi nii, kenn xamut ñun daal ñu ngi nii, dañoo fàtte, dañu fee indi ba pare fàtte ñu, xamuñu daal lii lan la. Gis nga tabax yi, yor ay doom yu jigéen, bu nawet bi ñëwee jaan yi fii doo xam nooy def, 19 heures nga fatu, kenn xamul lii lan la daal. Ñu daal ñu ngi nii daal ci loxo Yàlla.
Kon nag mbokk internet yi, ñoom ñoo ko déggandoo. Ñi nekk ci gox bi nag ñaalu nañu bu baax a baax li nga xam ne moom moo fi jot a am, waaye li nga xam ne ñu ngi koy sàkku ci rek état jëlal leen ci ay matukaay ci ñu mu gën a gaawee, muy ñàkk insécurité bi, ndax gox bi li muy rëy rëy yëpp amul li nga xam ne moom mooy courant, waaye tamit amul ndox. Dañoo root ba sonn. Lu jëmit ci tabax yi nga xam ne jotut a egg, li nga xam ne it moom mooy rek branchement clandestin yooyu nga xam ne mën naa andi ay jëya saa su ne, bëgg nañu jàppale leen ci bu baax a baax. Kon yéen ñi nga xam ne yéen doon seetaan émission seen cas, sant nañ leen bu baax, gërëm leen, di gërëm bu baax Omar ci li nga xam ne moom mooy caméra bi. Beneen yoon ak beneen cas ci biir Dakar Buzz TV.